RFM Matin tey déglu ki nga xam ne moom moo di Koffi Olomide ba noppi daal di déglu Youssou Ndour ak Fally Ipupa dans Ban la, dans le dernier disque de Youssou Ndour, le disque international de Youssou Ndour. Ki nga xam ne kan moo ko ñaan?
Ah, mon ami de substitution, li muy bañ, mon ami de substitution, Ndoye Bane.
Mais bii moom dama koy teg kër ga, yokk ko, sol benn mbabal yooyu, xam nga mbabal.
Mbabal 45.
Waaw, sol sama sous-vêtement, yokk ko, yokk ko ba mu sës, man dong nag ci biir saal bi di de, fu mu jeexee ma delloosi ko. Moo tax ma bëgg Youssou boole ma ci clip.
Moo tax buñ ne ça va nga ne.
Ah.
Bi mu ne ça va nga ne.
Mbote.
Jeex na.
Mu ne ko mbote, mu ne Lan kin sa mbote.
Ne ko mbote na yo.
Ma ne ko fii de mbote moom misi rek lañ ci xam, mbote bu ndaw wala nga defar ko ay faar yu mbote yu baax nga ko liggéeyee ba sonn ni.
C'est Fally Ipupa.
Fally Ipupa.
Trop d'avance comme Rolls Royce sur moto.
Ah.
Ah.
Yaa.
Loolu lay wax, loolu lay wax.
Non, loolu mënoo ko comprendre, nañ dem.
Waaw, man wax lu ma xam. Papa Ndiaye Coppet, Mbaye Gueye Faye, Youssou, Aline Mbaye Nder, man daal ñooñu laa xam man.
Waaw, non, loolu mënoo ko comprendre. Ah.
Ñooñu moom.
Ah. Kon su ma la tegalee bii nag, xaaral booy sëñ Saliou, yégalal affaire bi, xaaral sëñ Saliou, yégalal affaire bi, xaaral, xaaral, non, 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 papa sëñ Saliou, xaaral.
Mais loolu lépp ci xalaas la bokk.
Non, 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 xaaral rek.
Ci xalaas bi la bokk.
Waaw, léegi non, non, sëñ Saliou indi, voilà lii nag di nga ko xam.
Leer na.
Xaaral, xaaral, xaaral rek, ndànk rek, da ngay déglu tuuti rek. Mbalax bi.
Waaw.
C'était concurrentiel pour la rajo. Pour nga jox Walfadjri positionnement.
Waaw.
Léegi dañ doon def noonu pour jox Walfadjri positionnement par le biais du mbalax.
Waaw.
C'est le mbalax qui a triomphé sur toutes les musiques ici au Sénégal. Donc loolu moo doon kii, mais yii nii. Mais comme yii nag ñun ci la ñu doon liggéey. Xam nga discothèque ci yi ngay liggéey.
Waaw.
Genre yooyu nag moom moo yii daal, moo yii nii.
Kon sa tur yu dijjee moom wuyee nga ko. Mais daal man li ma xam mooy consommer local.
Consommer local.
Mbalaxum réew mi.
Baax na, mais del ubbeeku tuuti.
Waaw, no de ba fi mu ne nii sax ay musique bi nii.
Léegi chaque jour.
Waaw.
Balaa ngaa xalaas.
Waaw.
Naa la jam benn.
Est-ce que dina dugg?
Non, dina dugg.
Lu tax ba du dugg?
Pikiir bu dul dugg mës nga ko gis?
Ah.
Xanaa da ngaa tul.
Soo tulee nag.
Ah.
Mooy waa gis nga waa ji gëjoon a sangu, gëj a sangu bañ jàkkaarloog moom dóor ko 40 ballu fitale duggul ndax gëj a sangu.
Oui ma.
Ah.
Tegal ma générique bi. Mais defe naa dañuy enchaîner parce que substitution. De wax nga ko ba pare.
Waaw, jàll na Waaw, jàll na ba pare.
Non, boobu su wàcc leen ma quoi, vraiment.
Non Ndoye, yow kat yaa ñu war a wàcc.
Non, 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 vraiment.
Ndoye, mënoo xëy suba ñu nekk say nawle.
Ah, non.
Ñun ñu nekk ay mbóot nga paccal ñu ba pare soog a dem.
Non, man su ma génn taxi maa ni ne la waxal boobu su ma wàcc la.
Oui ma.
Ah.
Ñun ñu nekk ay gunóor ak ay mbóot nga bëgg ñoo paccal.
Non, non, non.
Ñun kii bëgg ñoo sotti affaire yooyu bis soog a dem, du ñu def loolu de, duñu ko nangu.
Duñ ko nangu.
Waaw.
Kinshasa mbootee.
Trop d'avance comme Rolls Royce sur moto.
Waaw, loolu moom xaw ma lu mu ci jublu moom. Lu
Boobu nee nañ la bàyyi ko, boobu nee nañ la bàyyi ko, laisse tomber, laisse tomber.
Xaw ma ci lan la jublu ci loolu.
Aca bismillah, fu ñu tàmbalee?
Waaw. Ah, tey moom il faut ñu dem seeti waat.
Démb am na lu ñu leen ameloon.
Waaw, affaire bi.
Dañ ko waroon monter te Laay Diop. Xam nga Laay Diop fii la toog di nelaw. Non, damay wax. May wax.
Li nga xam moo am.
Ma may wax li am. Laay Diop, chaise bii nii ci studio bi.
Waaw.
Studio bi, xam nga lu ko Laay Diop def?
Ah.
Dortoir.
Non, du yoon, les studios sont sacrés.
Et puis man dama wax ba sonn, Alassane Samba Diop, nit ñi dañoo war fii di sport.
Waaw.
Dañ leen ko war a exiger.
Xëy le matin.
Dañ leen war a exiger sport. Xam nga da ngay xëy suba, jàpp Alaaji Assane Gueye takk ci buum. Jël kii di nu mu tuddati Ablaye Diop takk ci buum. Boole leen ay buum takk leen.
Waaw.
Jël Binta Diallo takk.
Waaw.
Jël Babacar Fall takk. Jël Georges takk, ñoom ñëpp, jël Ismaïla Camara. Ñoom ñëpp ku nekk nga boole leen takk leen ci buum. Yor yet ne acca daw. Il faut que ñuy entraînement, faut que ñuy sport.
Waaw, moo tax fu mu tëdd nelaw fa.
Mais lii ñu nekkee nii def nga Assane Gueye day def journal. Oh, ubbali.
Non, Assane bu yéegee wàccaat, bu demee quatrième wàccaat, bu ñëwee nga yërëm ko.
Assane nag démb Dafa am fu ma demoon enquête. El oto, benn oto romb ma topp ko. Topp ko fu mu dugg ma topp ko, ndekk El Hadj Assane la.
Bàyyi Alaaji.
Mu naan mu ne ma dàq naa la. Mun ma booy dàq naa la et puis sax maa tay. Fekk doo doon romb noonu rek, man ko ah inspecteur yi lay topp. Mun ma maa tay.
Inspecteur, fu ñu tàmbalee?
Waa, tey dañuy delluwaat seeti ki sama waa ji ne Thiès.
Waaw.
Cheikh Anta.
Ndeysaan.
Lu mu bind fee femme.
Ah.
Fait femme et coépouse.
Et sa coépouse. Waaw.
Kii dañ koo takkal wujju mu massacré kër ga.
Pardon?
Dañ koo takkal wujju. Lépp
Mais ñoom xamuñu ne wujju dafa nekk à la mode, xanaa dafa xew.
Xamuñu, waaw.
Wala li xew baaxut.
Ah, lu su fekkee dafa xew te neewoo ca nag.
Ah déet, du li xew lépp a baax de.
Ah.
Lu xew temps yi faat ak boom.
Waaw.
Du li xew lépp a baax.
Mais d'accord.
Waaw, mais bii baax na.
Mais wujju dafa xew de temps yi.
Bii dafa xew, dafa Dafa baax.
Deuxième femme. Dafa xew, dafa nekk à la mode.
Saa yi takk na fit wi. Tàccu leen ko, tàccu leen ko.
Tàccuwuma. Tàccuwuma ndax xewut.
Ubbil foofu nga tàccu.
Tàccuwuma.
Ah, mais tàccu yi man wéet naa ci de.
Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Deuxième femme dafa xew.
Kay uy ma toppal Boubacar gii nii.
Gis nga gis nga Oto soo ko yemalee ci premier du dem. Du sori.
Dëgg la.
Da ngay def deuxième. Après nga def troisième.
Déggal loolu.
Après nga def quatrième.
Déggal loolu.
Muy gën a dem.
François Fillon.
Yàlla sax bi muy wàññi ñaar la commencé.
François Fillon.
Takk leen ba ñaar. Di nga benn jabar soo ko amee, su la meree am nga problème. Soo leen xulooyee, doo lekk gu baax, sa café du tàng, sa yére day froissé.
Nga dëgg de, tem jànq lay tegal.
Voilà, moo tax soo yoree ñaar.
Maa gis ku takk ñaareel.
Leer na.
Aawa bi saa yuy passé ti bu commencé ti passé pantalon bi, au lieu que mu koy defal benn pli ci côté yi, ñaari pli la ko doon defal. Mu ne ko ñaari jabar ñaari pli.
Te et puis, gis nga Et puis loolu dañ ko war a dañ ko war a voter assemblée.
Du ci loolu
Dëkk bi nit ñi am ñaari jabar. Président yi Macky Sall am ñaari soxna. Moustapha Niass am ñaari soxna. Ñoom président Youssou Ndour am ñaari soxna. Gars yi jiite réew mi am ñaari soxna. Cheikh Amar ñaari soxna, ñoom ñëpp ñu yor ñaari soxna. Ah, affaire Ñoom ñooy suñuy royukaay.
Léegi tàmbali ko.
Il faut Ñoom ñoo ko tar tàmbali.
Non, tàmbali ko. Déedéet, tàmbali ko, joxe le bon exemple.
Ñoom ñooy suñu kilifa. Président Macky Sall ñaar.
Joxe le bon exemple.
Président Moustapha Niass ñaar. Président Youssou Ndour ñaar. Cheikh Amar ñaar. Kilifa ci réew mi nañ takk ci soxna yi. Lan la? Ñun ñooy suñuy royukaay, ñoom la ñuy roy. Ñun dañoo bëgg a mel ni moom.
Léegi léegi Ndoye.
pare ñi Waaw. Mamadou Ibra Kane ñaar.
Ndoye.
Est-ce que yorul ñaar moom?
Alassane nag.
Alassane ñaar wala ñett. Xam nga.
Mais Ndoye.
Ñoom ñëpp war a yor ñaar.
Ndoye, Ndoye. Est-ce que xam nga yow lii yëpp nga wax fii?
Ay ñoom Bougane Daneek Bougane Dany ñaar.
Waaw, am na ñaar moom.
Am na ñaar, na dolli beneen.
Waaw, oui ma.
Waaw.
Xam nga man leen naa la ko wax de.
Yow ñaar, yow mi jiite animateur Waaw, nañ ma dàq, waaye nag nañ xam ni dëgg laa wax rek, li ma wax lislaam la de.
Sa dàq xaj na ci. Ah.
Waaw, téere laa wax.
Ah.
Jullit day am jabar yu bari, warul yor ci benn rek ñu koy mere muy tumuranke. Ah, yow mi jiite animateur yi ñaar. Waaw.
Mais Ndoye, est-ce que yow amoo looy jël balaa ngay ñëw?
Leer. Ku amul ñaar Et puis ku yor.
Est-ce que yow amoo looy jël balaa ngay ñëw?
Gars yi koy wax
Non, lu jar a laajte la ah.
Est-ce que yow amoo looy jël, Ndoye?
Xam nga nee na am na plus moom ci boppam, nee na yenn yi boo koy jël daf lay yokk, bu doon da nga am fit daf lay may fit, bu dee da nga.
Te ku yorul ñaari jabar waroo jiite. Bul jiite julli fa ngay liggéey, doo jiite kenn. Loolu la ñu waroon def.
Waaw, léegi kon kay mën nañ ma régressé.
Ah.
Yow Yow jiiteel.
Loolu la ñu war a def. Assemblée lañ ko war a woote.
Ah.
Assemblée lañ ko war a woote, mu doon loi.
Mais Alsaan moom du am ñaar.
Commissaire yi ci réew mi ñaar.
Commissaire.
Commissaire yeeg commandant yi comme zone yeeg généraux yeeg ku ne yor ñaar.
Leen naa la ko wax de.
Waaw.
Réew mi dina bëri instabilité.
Su ku ne yoree ñaar.
Ku ne yoree ñaar, réew mi bëri instabilité.
Waxuma la instabilité
Parce que nit ñi duñu nekk ak seen bopp.
Lu tax?
Parce que aaw bi wax fii, ñaareel bi wax fii.
Waaw.
Bi lay benn jabar benn problème, ñaari jabar ñaari problème.
Non,
Nga yokk leen, nga suñu waxee nga wax rek.
Bu jabari bu ñu waxee rek
nga wax. Suñu waxee nga wax.
Ndoy te ñëw dem Thiès te ñëw.
Ñu dem Thiès déglu li aaw bi def biñ ko takkalee.
Ah.
Waaw, déglu.
Déglu ko.
Dama nekkoon ak sama soxna, bon, yaramam neexul, mu xaw a wéradi daal. Wéradi bi yàgg na parce que diire na at ma koy muñal, mais daal dama takk soxna, bon, mu rajaxe kër gi, toj télé bi, yàq situation kër gi yëpp, buub sama njaboot dem seen kër. Bon, boobu ba léegi nag waxuma ko dara, man it waxuma dara. Vraiment bu doon sama sago du demee noonu quoi. Affaire bi nag li ma def metti na ma trop, moo tax ma ñëw di ko wax, mais daal bu doon sama sago daal du demee noonu.
Ñaata bant ngeen am?
Bon, am nañ quatre bant, mais ñëpp la yóbbaale seen kër. Affaire bi metti na ma trop daal, metti na ma fu metti yem daal, moo tax ma koy wax xalaas. Bu doon sama sago daal lu demee noonu. Man nag awma lu ma ko téel, mais li mu def moo ëpp, moo tax ma koy wax xalaas. Ndax bon, su doon sama sago, comme am nañ njaboot, mu ñëw toog gérer moo gënoon ci moom, mais li mu def daal ñaaw na trop vraiment.
Mais moom fasewuloo ko?
Non, fasewu ma ko vraiment. Fasewu ma ko, may moom mi ngi seen kër toog. Bon, dara dérange man tam maa ngi sama kër toog. Fu ne lu ne dund nañ ko nag, sëy nañu 10 ans. Vraiment lu ne vivre nañ ko, sama papa dundul, sama yaay dundul. Vraiment ku amoon yaakaar ci moom la, mais affaire bu ma metti daal la ma def vraiment.
Mais moom li nga ko takkal wujju daal moo ko metti.
Moo ko metti daal, moo tax mu def loolu quoi.
Léegi àll ki nga takk?
Bon, ki ma takk moom vraiment mi ngi kër ga. Indi naa ko sama kër ndaxte man bon borom famille la, mënuma tëj sama kër noonu. Sama papa dund, sama yaay dund, obligé naa indi ko ñu nekk ci kër gi daal di dund man ak moom pour l'instant quoi.
Mais boobu ba léegi, bi mu demee ba léegi, oowu la di la menacer wala?
Non, wax vraiment moom kay mi ngi regretté sax, mais daal su mu nee woo jéggalu moom amul problème. Man aw téyalu ma ko dara, su doon sama sago mu ñëw, ndaxte aw ma fi aduna, amuñu fi dara lu dul lu ñuy bokk quoi, mais lu ñuy def personne amu fi, ñun ñëpp benn lañ.
Est-ce que dem nga ci ay waajuram pour fexe bu nu mu ñëwaat?
Franchement demuma fa ndax daf ma tooñ. Bu doon maa ko tooñ moom dama fay dem, mais daf ma tooñ. Moom nag bu mënee jéggalu moom, man téyalu ma ko dara. Néegam ma nga fa, laalu ma fa dara, lala ma nga fa tout ça, amuma benn problème bu ma laal ci ay situation am. Yàlla suturaal na ma, aw ma dara, mais am naa kër gu ma suturloo quoi. Bon, maa ngi fa ak sama deuxième femme, jël na néeg, ñoo ngi dund.
Tey jii loolu mu def, yóbbu toj télé beeg yóbbu njaboot gi, yow boobu ba léegi ay waajuram aussi waxuñu la dara?
Non si, am na ñu ma woo ci ay waajuram ñu bari, vraiment xamal nañ ma moo tooñ à 100 %. Mais nag xam nga jigéen day rëy. Bon, moom su mu nee woote jéggalu daal, man amul problème, mais man moom téyalu ma ko dara vraiment.
Est-ce que bu ñëwee ci kër gi nekk mag wujjam wi dina xaw a doy waar?
Waaw, bon, loolu moom lu ñuy gérer waat la, ndaxte liñ naan lu feeñ ci say nuyoo woon na ci ngoro ko. Bu ñëwee tamit, bon, dinañ toog ko, dinañ boole, dinañ defar ensemble, toog ak famille bi ñun ñëpp wax, ma wax li ma naqari, mu wax li ko naqari, ñu xool nu ñuy trouver solution daal. Loolu daal mooy problème bi.
Mais c'est que xaw ma nu ma koy interpréter quoi.
Doy na waar de.
Waaw, bii moom mënu ma ko interpréter parce que nee na ndaw si dafa feebar, mu koy muñal pendant longtemps. Mais rajaxe kër gi yëpp.
Waaw, ba pare dem.
Toj télé yëpp, génn lépp. Bon, je sais pas quoi.
Am na ci ñoo xam dañuy toj oto yi, toj télé bi.
Non.
Di mbéj xale yi.
Ah déet.
Waaw.
Mbéj xale yi kay, xale yi seen yoon nekku ci.
Dóor xale yi, jël seen i bagage dem.
Non, xale yi seen yoon nekku ci.
Wala ñu denc xale yi, dootoo leen gisati.
Mais après bu ñu di négocier dañuy ñëwaat.
Waaw, suñu négocier, mais am na ñoo xam ne fañ jàpp la ñuy jàpp, mais gis nga soo négocier ñëw.
Mais am naa sama xarit boo xam ne moom dafa may jabar ji oto. Yóbbu ko voyage, après takk ñaareel. Yooyu noonu loo si wax?
Waaw, loolu matériel xam nga kon ñi nangu lool xaa loolu ñu ko defal moo tax mu nangu.
Ah, matériel.
Waaw.
Ah non, dañ ko neexal rek, du matériel.
Waaw.
Dañ ko neexal quoi.
C'est que wax ju neex, man d'accord naa sooy takk, soo takkee ba pare. Avant ngay takk bu leen ko wax. Soo leen ko waxee ñu ànd ak seen yaay.
Mais nag mën nga leen ko bañ a wax ñu cardiaque sa loxo de.
Nganti.
Mën nga leen ko bañ a wax ñu cardiaque sa loxo.
Ñu koy cardiaque damm ko.
Takk na ñaare rek mu ne ah.
Waaw, dañuy cardiaque lu rek nga xëpp ko ndox, dara jotu leen. Am na ci ñoo xam dañ naan waaw dama am tension, dama amee cardiaque, soo moo takkalee wujju damay dee. Am ci ñoo xam ne dañ leen di takk takk suuf naan ko waaw mënu ma ko wax sama aawo ndax dafa feebar, su ma ko waxee day cardiaque sama kaw day dee. Ñu aawo bi xamul, musul xam ne am na wujju. Ñu naxee ko, ñu naxee ko, ñu naxee séet bi, ñu naxee ko loolu. Aawo bi du la xam, ñu lay nëbb di la nëbb pendant des années. La ma la fi waxoon ay xew rek, da ngay xëy suba dee rek 12 doom ñëw taxaw.
Taxaw.
Loolu la problème bi mooy tey soo amee benn jabar su feebaree nga am problème, su la meree nga am problème.
Mais boo amee ñaari jabar, ñaari yëpp feebar, da nga am problème.
Ñaar yëpp mënuñoo feebarandoo.
Si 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 si.
Non non non, ñaar yëpp ñuy feebarandoo?
Lu tax ñaar yëpp mënuñoo Feebarandoo?
Nu ñuy feebarandoo?
Bu dee kii daa feebar, kee tourné.
Mais Ndoye, Ndoye, est-ce que
Yàlla bu épidémie am sax.
Mën nañoo war na noonu lor nag, waaye mënuñoo feebarandoo.
Épidémie bu amee mën nañ feebarandoo ñoom ñaar ñëpp.
Mais Ndoye, Ndoye, est-ce que yow mën nga bàyyi affaire polygamie bi?
Ah déet, mënuma ko ba moom. Loolu ci diine Yàlla bawu ko ma koy ba.
Affaire polygamie bi mënoo ko bàyyi? Ah.
Déedéet. Nañ takk ci soxna yi.
Waaw, léegi.
Ñoom wa ministre ba yor miin nu mu tudd?
Non, d'accord.
Aly Ngouille Ndiaye na takk ci soxna yi.
Ah.
Na takk ñaar. Sama waa jooju.
Wuy ma.
Ñoom ñëpp Mara Dieng na takk ñaar.
Mais Mara Dieng moom, yow dégg nga Youssou Ndour lu mu wax Aïda Coulibaly?
Lu mu ko waaw.
Dégg nga ci way wi lu mu ko wax?
Dégg naa ko waaw.
Ah léegi ba pare.
Waaw, mën na takk keneen génne weneen way kooku it. Loolu du dara, du dara, loolu dara dew ci di.
Mais Ndoye, lu tax nga sadik?
Ah mais c'est-à-dire gu ma dëgg laay wax nii.
Mais Ndoye, gis nga kii nu mu tojee télé bi. Imaginez ñun.
Waaw.
Suñu dossier yi ne palais.
Waaw.
Hein?
Waaw.
Suñu dossier ne palais.
Waaw.
Marème mer xotti suñu dossier yëpp.
Non, du ko xotti, du ko xotti.
Nu ñuy def, nu ñuy def?
Du lu tax mu ko xotti?
Xotti sax yow mën am nga bu ko xottee mën nga jëlaat di kole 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 rek.
Waaw.
Lakk lépp lakk.
Imaginez Marème mer ca palais ba taal dossier yëpp, nu ñuy def ñun?
Ndax président attaqué na ñaare.
Waaw, bàyyi loolu, bàyyi affaire yooyu.
Non, du mer, du mer.
Imaginez Aïda Coulibaly mer taal suñu dossier.
Marème soo xoolee kanamam gi xam ne du merkat.
Kan?
Marème du man ni ruuma kuy mer.
Non, waxuma loolu.
Waaw.
Léegi d'accord naa foofu. Léegi Aïda Coulibaly mer taal suñu dossier yi. Yi ne Yi ne ca télé ba yëpp, nu ñuy def?
Ca télé ba. Non, du taal dara. Man kooku man musuma koo gis sax.
Ah.
Waaye ni ruuma kuy mer.
Ah.
Du kooku du mer.
Nañu takk ci soxna yi.
Maytul, xam nga nee nañ la. Nee nañ la maytul koo xam ne foo ko fekk day ree.
Waaw, François Fillon de moom kii moom.
François Fillon nee na dans ce pays là il y a beaucoup de fous et Ndoye Bane est le premier fou.
Waaw, baax na. Li may wax du wax yëfi dof de.
Ah.
Takk benn jabar mu mere la.
Ah.
Foo jëm? Su feebaree foo jëm?
Ma ne boo takkee benn jabar mu mere la, nga xool li tax mu mere la, saafara ko.
Cim, maa dégg dëgg.
Ah, nga takk ko.
Waaye Yéen jigéen ñi ci réew mi mat nañu ñeenti yoon góor ñi ci réew mi.
Ba nga koy gis, déglu ma, déglu ma.
Yéen suñu leen takkul, góor gu ne su takkee takkul ñaar wala ñett ñi ci des.
Ndoye Bane.
Yéen da ngeen war a xalaat nag ñi seen moroomu jigéen yi amul jëkkër.
Ndoye Bane. Ndoye Bane. Ndoye Bane, Déglu ma.
Dëgg la.
Xale yaa ngi nekk ci amuñu jëkkër, taxawaalu gaa ngi bari ci dëkk bi bëgg a dee.
Dañ la ne takkal ñaar bu fekkente ne ni uy ma, yenn yi kidnapping la. Dañ la ne takkal ñaar bu fekkente ne ñaar yëpp, si ton cœur peut battre pour deux femmes.
Waaw.
Waaye uy ma, ton cœur peut battre pour deux femmes, waxuñu la nga jëndal première oto, jëndal deuxième oto.
Yàlla kii ci kër bi, kii nga def ko ci kër bi, kii nga def ko ci poumon yi.
Parce que yenn yi Non, yenn yi kidnapping la, Boubacar. Yenn yi kidnapping la.
Kii ci kër bi, kii ci poumon yi.
Da ngay ja takk ñaar, takk ñett, bàyyi première bi wala deuxième bi di souffrir, alors que keneen mën na def bonheur am.
Waa léegi Xale yi jigéen yi amul jëkkër, noo leen di def yow?
Ah non. Ñi amul jëkkër, mais jëkkër weesu, uy ma, góor yi ci àdduna bi bëri na.
Waaw.
C'est pas parce que Sénégal lañ nekk, ay sénégalais rek la ñu war a mën a am. Y a des étrangers qui sont là, ñu bëree ngi fi. Ma ne góor daal, ku bëgg a am jëkkër di nga am jëkkër.
Waaw.
Boo toogee sa peggu ndey,
Waaw, di nga am jëkkër.
Di nga am jëkkër.
Non.
Mu jeex tàkk.
Non, mais Dama ne loolu de.
Mais wuy ma. Ndànk rek.
Nañ takk ñaar ba ñett.
Billaay.
Ndànk rek ndo
Billaay rek.
Voilà.
Ndànk rek, Ndoy.
Waaw.
Doucement.
Ndànk rek.
Ñi ji waaw.
Non, ndànk.
Waa ndànk laay wax.
Ndànk,
Léegi ndànk mooy sama jigéen Binta Diallo sax ànd na ci li may wax.
Voilà.
Ah, na góor ñi takk.
Góor ñi nga xam ne ñoo ñu jiite, ŋànk réew mi, muy kilifa diine yi, di kilifa nguur gi, nen takk ñaari jabar ba ñetti jabar.
Waaw.
Mënoo léegi dañoo war a wote bu wote boo xam ne ku amul ñaari jabar doo jiite réew mi, ku amul ñaari jabar doo jiite assemblée, ku amul ñaari jabar doo jiite dara ci réew mi.
Kilifa aada yi.
D'accord Ndoye, merci beaucoup.
Voilà.
Merci, nañ jàll ci bi ci des.
Kon doyal nga de ah.
Doyal naa sëkk, nañ jàll ci bi ci des.
Yëpp doy.
Bi ci des fan la?
Kii tamit Chantage la, ndaxte dafa tas ak boroom këram.
Chantage.
Boroom këram dafa am xam-xam. Ni ko dootoo sëy, beneen góor dootu la tiim ku dul man.
Waaw. Ku la tiim nag?
Ah non, waxu ko ku la tiim, dañu ko kenn dootu la tiim. Parce que ndaw si am na ñeneen ñu ko ñëw di ñaan si sax. Mais takk du am. Takk du am jamais. Te waa ji tas nañu, mais toujours su bëggee soxlaa ndaw si, def ay mbiru mystique am ba ndaw si ñëw fekk si ko. D'après li ma ndaw si expliqué nag.
Mu jëfandikoo ko.
Waaw. Ndaw si ci boppam mooy nettali lii nii. Waaw.
Kon ñu déglu ko.
Ñu déglu ko.
Kon da ngeen a tas.
Dañoo tas.
Lu ko tas? Lan moo ko tas?
Lu ko tas en fait mooy li mu doon dund ak man, di ma souffrir loo, di ma dóor, di ma fitnaal, ba pare di dox ba yenn heures yi, bala moo ñëw 2 heures du matin bi ñu dëkkee Parcelles laa commencé souffrir. Bala moo ñëw 2 heures du matin, 3 heures du matin, soo ko laajee mu ne la samay xarit, su ma toggee sama togg du ma jox xaalis pour dépense bi, dinaa toog xiif, mu metti trop, du ma jox xaalis, du ma jox rien du tout. Su ma toogee, su ñëwee day football sama togg. Parce que nee na en fait dama war a bàyyi ba mu lekk ba pare ma soog a wax ak moom li ma naqari, ndax damay toog ma ne ko ah dama am lu ma neexul de, bàyyi ñu waxtaan ci boog. Mu ne ma waa léegi suñ ci waxtaanee mu football sama lekk, nee ma du lekk-lekk bi parce que ay wax yu naqari laa ko njëkkee, laa ko teeroo.
Léegi yow yaa ko ñaan baat?
Waaw, moom maa ko ñaan baat. Maa ko ne may ma sama baat. Mu ne ma may naa la soo gisee guro yee.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Mais ci kaw loolu mu toog ba mu neex ko nee ma amul seede.
Bi mu nee la may naa la sama baat, noo def? Da nga faa toog wala da ngaa?
Non, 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 dama ko ne soo ma ko mayee, newoon naa la du ma jigéen buy fay, waaye bis boo ma mayee sama baat, soo ma ko mayee suba doo fi yendu, soo ma ko mayee guddi, mu ne ma, ma ne ko du ma fa fanaan. Guddi la ma ko wax, guddi googu laay gàddu sama bagage ñibbisi. Waaw.
Léegi après?
Daf ma daan dóor ba koñ bi ma dëkkoon Parcelle dañ daan taxaw génn xatit 2 heures du matin di xool ni may fitnalee.
Léegi sa yaay bi mu waxee bi nga tasee, lu sa yaay lu mu wax?
Sama yaay dafa ne delluwaatal, yaa ne woon ne bëgg nga, donc danga ciy delluwaat fii doo fi toog.
Waaw, léegi après?
Après man dama refusé wu bañ. Bañ toog parce que man maa xam li ma doon dund.
Ok.
Ma toog, ma ne ko carrément du ma dellu.
Léegi sëy bi tas.
Sëy bi tas.
Waaw, léegi moom après?
Donc bi sëy bi tasee, mu woo ma chaque jour, dafay jékki-jékki di ma woo téléphone naa ma ñëwal, ba benn jour mu def téere. Def bind parce que moom itam Yàlla dafa am lu mu ko may. Borom xam-xam la. Waaw.
Sëriñ la, day def ay ñaan.
Waaw, sëriñ la, day def ay ñaan, mais du loolooy liggéeyam, du loolu, loolu du liggéeyam, liggéey def ko liggéey, mais da ciy defar boppam.
Aay na ci daal.
Aay na ci, waaw. Léegi mu ne ma dama bëggoon pour que nga ñëw fi, ma ne ko non non, moom ma jot. Mu dem ba nga xam ne su ma wooyee du ma ko jël, du ma ko faale, du ma ko lijjanti, xam nga. Mu dem nag ba xam naa mu maar ci loolu, def bind benn affaire def ko ci buntu néegam. Ma jékki-jékki man tam toog rek benn moment sama xel nekk ci moom, ma jàpp ne ah peut-être sama xel a nekk ci moom rek, ma dem. Bi ma demee ba yegg, mu ne ma Soo ñëwul woon da ngay dee. Ci laa gestu affaire bi ci buntu néeg bi.
Te moment yooyu yéen a ngi tas.
Moment yooyu tas nañ.
Waaw.
Mu ne ma soo ñëwul woon da ngay dee. Ci laa gestu affaire bi ci buntu néeg bi, wekki ko.
Nga am loo gis ci buntu néeg bi.
Waaw, ma wekki ko.
Lan moo tax nga def am réflexion?
Waaw, parce que man tamit nekk naa nit koo xam ne damay seet. Te bi ma commencé, bi ma nekkee ak moom jot sa ñu bi ñu sëyee, ci la ma seet bi feeñu. Mais sama yaay la njëkkoon a feeñu, sama yaay bañ.
Ok.
Donc waaw, ci kaw loolu ma am des fois damay am sensation boo xam ne moo loolu. Ci laa wekki affaire bi rek, adji ko, sànni ko. Donc mu ne ma soo ñëwul woon da ngay dee. Doomu aadama
Léegi après ba lu mu la doon doyee moom?
Lu ma doon doyee en fait pour nekk ak man. Ma ne ko man nag doo divorcé ak man ba pare bëgg maa def sa cega.
Waaw, après fu ba mu ñëwee ba nga ko fekkee foofu, lan ngeen seq?
Waaw, ba ma ko fekkee foofu, fekk nañu amu def nañu amu man ak moom, te nekkoon na loo xamante ne.
Lu tax nga nangu ko yow tam?
Lu tax ma nangu ko, parce que xam naa ne ensuite xam nga loo xam ne da nga koy nangu ba pare, def ko ba pare, nga soog a ànd ak sa sago, xam nga loolu.
Ba nga koy def kon àndoo woon ak sa sago.
Waaw, ndax def naa ko ba pare te regretté naa ko, parce que doo def dara ba pare di ci jooy ci koo xam ne def nga 8 ans de mariage.
Kon Bi ngeen tasee ba pare doon ngeen gisante di seq yenn yi?
Waaw.
Benn yoon wala ñaari yoon?
Am na ñaari yoon.
Te yow yëpp pour yow tayoo ko woon? Waaw, après?
Non, tayuma ko sax, parce que dem naa ba xam ne carrément lii du tayeef.
Après?
Après, par la suite nag, ci laa toog jékki-jékki di gis deret boo xamante ne deret daal di gis tout le temps règle, tout le temps, tout le temps règle. Mën naa koo gis un mois muy ñëw.
Waaw, waxoon nga ma da lay tëkku.
2 mois, 3 mois. Waaw, donc tëkku boobu mooy tëkku, mu ne ma doo am jëkkër tant que delluwaatoo ak man. Xam nga, soo nekkul ak man doo nekk ak keneen. Te soo nekkee keneen boobu nga xam ne benn góor du la tiim, ku la tiim tam du nekk góor. Carrément.
Nga gëm ko?
Waaw, gëm naa ko.
Lu tax?
Waaw, parce que damay nekk ak sama copain sax ñuy flirter, mais du nekk moom daf ma koy wax. Demee mais man tamit dinaa xam am na yenn yoo xam ne day perturber góor, parce que le fait que nga nekk ak jigéen te yow mu leer la ne soo demoon ci benn moromam da ngay nekk góor, nga koy wax carrément sans gêne, moom tam da koy wax, parce que affaire bu la perturber, su la ëppee doole di nga ko wax. Dama koy wax carrément, nee ma carrément su ma demee ci nekk ak keneen, ma ne ko lu tax.
Léegi nag waa ji loo ko wax? Sa jëkkër ji.
Non, sama jëkkër en fait daf ma wax ne benn jour dafa am ko ñëwoon ñaan si ma. Avant sama papa di dem voyager, bi kooku ñëwee ñaan si ma, indil ma ay yére, xam nga, indil ma ay matériel ak des trucs. Sama papa tamit Waaw, ak warugar gi, ay famem indi ko.
Ak warugar gi.
Sama papa tamit ne bala moo siiwal suñu biir famille, foog mu téye loolu ba kooku ay famem ñëw. Sama papa téye loolu, ne ma ah bul yëgleegum. Ñu téye loolu, ñu toog, sama ex mari woo ma ne ma béboo nga xam ne dina am ku la indil warigal waaye du la takk. Yow man ak yow, yow man ngay delloo, yow man ak yow ba ngay sangoo suuf, wala beeboo nga xam ne nii ngay màggetaale doo am jëkkër. Mu coupé téléphone am.
Kon daal ku la nar a ñaan yaan si rek mu yàq ko.
Waaw, mu yàq ko. Relation du ma ko am mu yàgg, du ma yàgg ak góor. Danga may bëgg a torop, yéene ma sa tranga, mais du ma yàgg ak góor. Doo ànd ak man sax ba yëkkati sa alal may ma ko.
Te moom dala koy wax chaque jour.
Waaw, carrément, sans gêne. Fu mu toll nii daf ma ne carrément dama ko dee bu ma woowate, mu ne ma dootuma la woowate. Def na un mois léegi moom dégguma ko téléphone. Mu ne ma dootuma la woowate, mais boobu nga xam ne dootoo amati lu la neex ci góor. Yow góor du la defal, du la tiim, doo am lu la neex ci góor, yow doo satisfaire tant que delluwaatoo ak man.
Xalaasati.
Waaw, bii moom xalaasati.
Mi ngi noonu de.
Ah.
Waa ji de loolu la ko wax.
Ah.
Waa ji borom day def ay ñaan. Soxnaam la woon.
Am na lu ma dégg itam de, nee nañ ma lu loxo def loxo mën na kaa teggi.
Waaw, loolu la. Waaw, loolu tamit da ngay dégg borom xam-xam yi di ko wax. Waaw.
Nañ ko jàppale bokk.
Mais mi ngi noonu, mi ngi noonu. Waaye nag doo xam ci kan nga yóbbu su ne ni soo génnee rek 15,000 ñaankat wala naan la Ndoye Bane jox ma ni man a ndaw soosu mën naa ci dara. Mën naa ci dara.
Loolu am naa ci, loolu am naa ci expérience.
Ndoy.
Waaw.
Ndoy, bàyyi ñu waay.
Waaw, loolu la. Ndoye jox ma numéro ndaw soosu.
Ah Ndoy, bàyyi ñu waay.
Ndaw si demee ñu bëgg koo téq téqum biir. Waaw, ñun xam nañ.
Non, del wax wax ji sax. Tu as raison, ah, waxal wax.
Yow daal da ngaa xam waa réew mi daal.
Waaw. Man dëkk bi laa xam.
Mais sëñ Saliou, balaa naata di ñëw doo ubbi téléphone bi parce que Ci Ñaareel yi, parce que.
Ci lan? Ñaareel yi. Waaw.
Parce que affaire bi nii dafa mitigé.
Waaw. Waaw.
Ñu bëri ne nañ tu as raison.
Waaw.
Ñu bëri nañ da ngaa dof.
Waaw.
Léegi defal ma 88 628 14 14, ñu xool ñetti auditeur, ñeenti auditeur rek.
Ndëkk ko ànd ak man.
Waaw, ñu xool ndax yow Li nga wax dëgg la, 88 628.
Su kenn wootee palais, dinaa xam numéro palais, xàmmee naa ni ñuy waxee.
Non, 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 non.
Waaw.
Booy jëlal ma 88 628 14 14.
Aly Ngouille Aly Ngouille Ndiaye dégg naa am na ñaar.
Bàyyil, bàyyil.
Omarou Youm benn la yor.
Bàyyil, bàyyil.
Ndooy, bàyyil ñi ngay weeje, bàyyil.
Ñooñ ñoo war a yor takk jabar yi.
Waa mais bàyyil noonu.
Suñuy référence lañu, ñoom la ñuy roy.
Ba ubbil ma téléphone bi, 88 628 14 14.
Alsaan nee na daf may mise à pied.
Waaw, jëlal. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Boubacar.
Waaw, ku baax, naka nga def?
Waaw, sëñ Modou Pikine, na ngeen def?
Ça va.
Sëñ Modou, naka waa Pikine?
Bala maa wax ci xalaat, damaa bëgg a jàmbat suñ émission boobu, Kàddu Askan bi, dimbali la ñu mu ñëwaat.
Waaw, ñu koy laaj bari nañ nag.
Dina ñëw incha Allah.
Ndoye Bane moom la àndal.
Waaw.
Ndoye Bane nga àndal.
Bindal benn.
Waaw, góor ñu bëri laa wax ni am na caaxaan yi ñu def la, buñ takkoon soxna takk soxna yi loolu duñ ko def.
Waaw.
Ah.
Nañ takk soxna te bàyyi caaxaan yi, am na loo xam ne ay caaxaan la rek.
Waaw.
Léegi li mu wax ci kilifa yi nag?
Loolu li mu wax ci kilifa yi.
Ah.
Président moom, Sénégal ku fi nekk takk ñaari jabar di nga am problème, xaw ma nag yeneen kilifa.
Merci beaucoup.
Merci, na indil keneen ah.
Muy un.
Waaw.
Un ok pour Ndoye ah.
Waaw.
Ñu ngi xaaraat keneen.
Non.
88.
Un ok ak 0,5 non, parce que wax li mu wax ci
Li fi mu daanelee, fi mu daanelee.
Déet, ñu woote en direct, 1-0 match bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax, naka nga def waay?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Yeewagul de.
Alhamdulilah.
Waaw, ku baax, yaa ngi sa kaw lal, mais foog jigéen ñi woote de. Salaamaaleykum, noo tudd?
Mamadou Ndiaye.
Mamadou Ndiaye, foo dëkk?
Kaolack.
Waaw, loo wax ci li Ndoye Bane wax?
D'accord.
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 Waaw.
Ah.
Waaw, man de laa àndal de.
Ah.
Waaw.
Saa oui ma yaa ngi mel ni ku lekk mayonnaise.
Déedéet, déedéet, man li ma ko bëgg a laaj moom ñaata la yor instant yi nii? Wóor na ma ni benn la yor di bëgg a ut ñaareel, xamul fu mu koy awale, moo tax muy naan d'accord.
Benn nga am.
Man ñaar laa am.
Ah, ñaar nga am. Wóor na ni mat na.
Kilifa nga.
Man na sëkk.
Jeex na.
Kontaan naa ci yow, merci beaucoup.
Waaw.
Mais jigéen ñi nañu woote.
Ah, jigéen ñaa nañ woote, jigéen ñi maa ngi leen di xaar.
Ah.
Maa ngi leen di xaar.
Salaamaaleykum.
DJ Boubs.
Waaw.
Mon ami, mon frère, c'est Mokhtar Club Vivi.
Oui, Mokhtar, naka nga def?
Comment tu vas?
Ça va, maa ngi sant. Yaa ngi ci jàmm?
Moom maa ngi si Dobane parce que moom c'est mon grand, c'est mon ami. Même Même toi même.
Oui, ma.
Même toi xam nga ma la yow noo fa dañuy tasante chaque jour.
Oui, ma.
Sama gars yi nga ñaanal naa la Touba.
Waaw, d'accord. Amin, amin, amin.
Ñaanal naa la lii daa jooyaa sama gars yi.
Waa, léegi yow kooku, léegi affaire bi vote la, koo af koo àndal.
Góor yi laa àndal. Man maa ngi si yow, man yow yaay sama copain.
Ok, jaajëf.
Kon 3.
Muy 3-0. Deuxième mi-temps 3-0.
Dafa mel ni Réew mi affaire ñaareel da leen a soxal de. Jigéen ñi, bàyyi ba jigéen ñi ñëw.
75e minute.
Salaamaaleykum.
3-0.
Maaleykum salaam.
Ah, benn jigéen a ngoog.
Yaay booy, naka nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Tur bi naka la?
Man la sa sister Fanta. Wuy ma.
Waaw.
Boubacar.
Waaw.
Takkal jabar. Ndoye Bane dëgg la la wax. Takkal ñaareel. Maam Jaara nag bu ma mere, mais dama la nga takk ñaareel.
Waaw, ak ñan kilifa yi nag?
Ah.
Kilifa yi.
Ah déet, man damaa ragal ñu woo ma.
Mais damaa ragal Non, damaa ragal ñu woo ma.
Yow daal mën nga ciblé.
Dafa xaw a garaaw.
Yow daal mën nga ciblé daal.
Ah.
Mën nga ciblé.
Waaye yow ñeme naa la, ñeme naa Jaara. Te xam naa ne Jaara moom dina accepté. Maam Jaara la.
Waaw, yow kon kii yow buuf si ngay sóoru yow kon.
Non, sóoruwuma, sama sœur la.
Ah.
Sama sœur la.
Ah, sa sœur la.
Dégg naa la, amul benn problème.
Waaw, incha Allah.
Merci beaucoup.
Te Yàlla. Ah, gis nga de.
Non, man je suis pas d'accord.
Ñetti góor, ñaari jigéen.
Non, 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 non.
Na beneen jigéen ñëw, na beneen jigéen ñëw.
Beneen jigéen, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, grand.
Waaw.
Ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant Yàlla.
Ndoye Bane mi ku ñàkk caaxaan.
Ku ñàkk caaxaan la.
Kenn ku ñëpp waroon naa ku nekk ñetti soxna sax dina baax.
Déedéet, moom ñaari doyu ko quoi, nee na ñett.
Ah, li ma lekk ci bay reer ko ci njaaj tëdd ko ci lal.
Waaw, ñu ngi lay déglu, sëñ bi.
Wuma am nga boo xoolee si mbedd bi.
Ah.
Yaay booy ñoo gën a ba da nga gis 15 femmes nga door gis ñaari góor.
Waaw.
Ki ngay gis 15 femmes soo gis ñaari
ñaari góor waay.
Voilà, boo ko weddee kenn stade bi nga xool ni nii lu ñuy doxee. Waaw, ku nekk war na am ñett.
Waaw.
Merci beaucoup.
Sëñ Saliou, coupel ma téléphone boobu man.
Ay Moustapha Diakhaté.
Coupel ma téléphone boobu.
85e minute, Ndoye Bane ngi
Mame Mbaye Niang ñaata jabar la am? Mame Mbaye Niang.
Mame Mbaye, est-ce que yorul benn xam? Aca ñëwal, ñëwal, ñëwal beneen auditeur ma xool.
Mame Mbaye Niang
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax, naka nga def?
Waaw, sant Yàlla bu baax bi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant bu baax, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Ah, Ibrahima Mbow.
Ibrahima Mbow, koo àndal?
Waaw, Ndoye Bane la àndal.
C'est tet tet tet, Ndoye Bane a ngi ci.
5-0 xaw ma 6.
Dafa am loo xamante ne dëkk bi.
Waaw.
Benn jabar, góor warut a yor benn jabar.
Waaw.
Islam nangu ko.
Ah.
Suñ ko defee sax jigéen ñi duñ xaaj.
Non, santé sax da koo nanguwul santé.
D'accord, merci beaucoup.
Santé bu Awa Marie Coll Seck sax nanguwu ko.
Mais sëñ Saliou, da nga mënul couper téléphone bi.
Benn jigéen la.
Sëñ Saliou,
benn rek, sëñ Saliou, benn rek, benn rek.
Noo doon jigéen.
Benn, benn, benn. Salaamaaleykum.
Allo.
Oui.
Salaamaaleykum.
Waaw, Boubacar.
Noo def, sama jigéen?
Sa jigéen sa ngéej, bu ma waxee xam nga kan la.
Waaw.
Xam nga baat.
Waaw, xam naa baat bi, waaw.
Kooku laa bëgg nañu may jàmm. Boubacar, nañu muy baat may jàmm.
Billaay ndoy wàccañu.
Yow dañ laa yónni.
Ma ne kenn yónniwuñu.
Kenn yónniwu la de, yow laa àndal.
Fi mu ne nii xoola. Jamono ji métti ji, ku fi takk ñaar di nga am soxla, di nga am problème.
Billaay
waxal. Moo tax yéen a ngi dox di waxtu.
Sa morom yi nu ñuy def nag? Sa morom yi amul jëkkër, nu ñuy def?
Ma ne ñëpp dinañ dem bu soobee Yàlla.
Billaay waxal.
Fu ñu jëm?
Nañ yem ci benn.
Ma ne ku war a dégg alxayri da nga ko dégg.
Benn soxla.
Dégg naa dégg.
Waa léegi nag soo yoree benn jàpp.
Sopp nga ñu mbooro bañu.
Ba billaay, ay waay soxna si, sopp naa la waay. Xaw ma yaay kan de, waaye sopp naa la man. Mën ngeen couper téléphone gi, am nañ benn.
Wala buuru këram, waaw. Kii dañ ko yónni. Kii dañ ko yónni, association ñoom ma première dame bi ñoo ko yónni. Mu woote seen porte parole la.
Ndoye Bane.
Waaw.
Ndoye Bane.
Waaw.
Au revoir. Bonne journée. Boy, ana naata boy.
Dégg damay ndaw soosu waajooju malade boobu ma seeti woon démb mooy ki ñu lakk, ki jabar ji.
Ki ñu soode.
Waaw, soode, ki jabar ji xëpp dëwlin. Démb dama faa seet, dama koo seeti woon boobu.
Ndeysaan.
Xam naa image yi dinañ ko gis ci wareef. Mu jigéen def na lu doy waar, ndeysaan. Sa borom kër nga tàngal dëwlin sotti ko ko. Ma dem ba ci biir hôpital bi dem seeti ko, waa ji ñu ci diggante dund ak dee la nekk. Te wax dëgg Yàlla suñu ko jàppalewul, soo moytuwul bakkanam dina def. Wàcceel ma son bi tuuti, bakkanam dina des foofu. Nañ ko dimbali te Yàlla tax.
Ki nga xam ne moom la jabaram soode noonu.
Kew soode bu metti, kanam gi, yaram bi fépp a yàqu. Maa ngi woon ci biir hôpital bi, def naa foofu ay ak moom tuuti reportage. Xam naa dañu ko yóbbu télé bi. Numéro yaayam 77 la, 519 17 51. 77.
Mais ndaw si da koo fiire rek.
Fiir la. Parce que nee na ma dafa wàcc bi muy liggéey, mi ngi koy woo naan ko foo nekk, foo toll, foo nekk, foo toll, ci menuisier, ci ab ouvrier. Et puis suñu jabar yi moomu nañu, dañuy liggéey, bu ñu wutal heure bu ñuy wàcc, heure bu ñuy yéeg, c'est ça le problème.
Moo tax ngay wax.
Non, non, c'est vrai, non, non, non.
Non, moo tax ngay wax ci takk bi. Ma ne deuxième bureau yi ak troisième bureau yi dañ ko xam. Heure xëy dafa am, heure wàcc dafa am.
Man moom sama mari zéro faute. Ma ay faaru mboto yu baax la ma defal, ma ndékkee ko. Faaru mboto yu baax yu am moutarde, nga boole ko café bu baax.
Léegi yow ba léegi defal la ñu defal la faaru mbote, léegi yow bëgg nga takk ñaareel.
Waaw, soo amee ñaar ñu lay defal faaru mbote, gudd fan ngay def. Waaw, kii tu la defaree faaru mbote mel melo, kee defal la faaru mbote tu mbote Tuuba biir yi, da ngay gudd fan rek. Alsaan nee na ma daf may def mise à pied, mais.
Ñoo waxuma la mise à pied rek.
Est-ce que duñ la dàq doo fi fa jaaree dàq Mais sa biir bi nii.
En tout cas. Mais laata ñoo dem, ñu souhaiter joyeux anniversaire Makumba Bey.
Oui, Makumba Bey.
RFM Soir. Njool njool njool.
Njool mu saf xorom. Wiccax leen.
Waaw.
Njool mu saf xorom, wiccax leen.
Non, Makumba am na benn reportage bu mu defoon, ñiy wax ci soblewu Sénégal bi. Xam nga jigéen ñi naan soble Sénégal bi dafa bëri ndox. Mu ne ngeen wàññi li ngeen di ñuluk, ñu wàññi ndox bi.
En tout cas no bourse maa ngi dem, mais yaayu malade bi daal numéro am 500 519 la. 17 51. Waaja sonn na sonn goo xam ne jéggi na dayo. Te ñeem a gis seen loxo jotugul, jotul seen ginnaaw noonu. Ku ci mën a jàpp, demal CTO nga fekk fa nga jàppale ko. Waxuñu, joxewuñu numéro bi pour nga nit ñi di ko woo naan koy mastaak yu kenn xamul ak di ku ko mën a jàppale na nga ko woo, ku ko mënta jàppale bu ko woo. Du dëgg.
Jërëjëf.
Nit ñi dañ lay woo di la yokk problème.
Jërëjëf.
Te duñ la jàppale, waxuñu yooyu.
Jërëjëf.
Ok, kon ba suba ak jàmm.
Ndoy.
Ma génn say studio de ah.
Waaw. Ah, serveur baa ngi toj kii ne nee na serveur baa ngi toj.
Mais c'est xalaas.
Ah, serveur bi day ngi explosé.
Mais c'est normal, c'est xalaas.
Ñu jëlal kenn rek balaa ñoo dem.
Waaw.
Jëlal keneen.
Allo, salaamaaleykum. Waaw, allo. Gars yi kay.
Non non non, Ndoye, da ngay def ndànk mu def la signe. Bu toog nii rek ci rajo bi naan allo allo allo, ndànk rek.
Non, damaa xam ni gars yi réew mi man lañu.
Waaw, léegi xoolal, def na la signe, waxal allo.
Allo, oui.
Oui.
Waaw, maa ngi jégalu de, man dama nekk dama doon xool lii sax.
Waaw.
Waaw, man Ndar laa dëkk, mais nag bëgg naa takk ñaareel, mais dama xaw a ragal sama soxna. Mais nag Ndoye Bane.
Yaa wax dëgg de, ragalal.
Waaw.
Xoola Ndoye Bane si boppam fi nekk nii, man dama moom dawal, mais bi mu waxee loolu ba léegi nan takk ñaareel.
Waaw.
Dama comblé de bonheur.
Da nga am fit.
Dama kontaan, xoola xoola.
Yokk naa la fit.
Sama poor yëpp ubbeeku.
Yokk naa la fit de ah.
Waaw, yokk nga ma lépp fi nekk nii maa ngi dama doon daw 100 mais dama fi nekk 200.
Xam nga yow maa ngi gis sa numéro téléphone yow man maay kii woo sa soxna naan ko Ndoye Bane moo la may fit yow.
Waaye dara.
Ragalal de, ragalal la gën ci yow.
Waaye dara fu mu yam neex Yabal ma ma dem.
Baax na daal.
Neex waaw, sëñ Tuubaa am waroom.
Waaw, jeex na tàkk.
Jërëjëf, bon courage.
Mais nag li may wax lépp nag boobu si leen rek laa contre. Góor bu mu takk ñaareel te amoo kër. Man ànduma ci loolu. Takk ñaari jabar te amoo kër. Dëkk ci location di takk ñaari jabar, man ànduma ci.
Dëgg la, dëgg la. Ndoy doxati na.
Waaw. Ànduma ci loolu.
Ndoy waxati na. Jox ma keneen foofu. Ana naata Naata na ñëw, naata na ñëw.
Takk ñaari jabar yóbbu sa kër bàyyit ànduma ci.
En attendant naata di yegg si. Jox ma. Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, naka nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Noo tudd?
Man damay leb tur bi.
Foo ñuy woowee?
Maa ngi leen di woowee Mbour.
Naka waa Mbuur?
Sant Yàlla bu baax.
Ah, Ndoy de nee na na ñëpp takk ñaareel.
Tur bi dama koy leb.
Ndoy de nee na na ñëpp takk ñaareel.
Ah, il a parfaitement raison.
Déggal li.
Ah, man moom dama choisir woon doon deuxième femme. Depuis amaguma jëkkër.
Moom ñaareel la moo tax Waaw.
Yow da ngaa choisir doon deuxième femme sax.
Waaw.
Non, moom
Mais loolu choix boobu pour lan la doo bëgg doon deuxième femme?
Am na yu may bëgg, Mais depuis lors moom amaguma jëkkër.
Deuxième femme dafa am feeling de.
Mais deuxième femme laa bëgg, yow moom laa bëgg, yow di jëbub.
Rajagin.
Salaamaaleykum.
Déet, wàcceel.
Allo.
Coupé na.
Yow looy dagg wax bi jaw?
Man dagguma wax.
Déet, yaa ngi dagg wax ji di.
Localiser mi numéro bi, localiser mi numéro bi fan la. Localiser mi numéro bi ñu xam kër kan la wala ndaw si. Non, maam Jaara seen kon seen kon courant ba coupé na, dégluwul rajo bi. Fii toj na de.
François Fillon ngi dee.
Tey internet bi toj de.
Allo.
Waaw, mi ngi ci ligne bi de ah.
Salaamaaleykum.
Moom la.
Maaleykum salaam.
Ku baax, naka nga def?
Maa ngi fii.
Noo tudd?
Man Absa Seck.
Absa Seck, noo def?
Maa ngi woote.
Mbuur, naka waa Mbuur, Absa?
Njum, Njum.
Njum, naka waa Njum?
Waa Njum ñu ngi fi.
Absa, loo wax ci li Ndoye Bane wax?
Ah, man ànd ma ak Ndoye Bane.
Ah, dafa mel ni jigéen ñëpp Ndoye Bane la ñu àndal def.
Waaw.
Déedéet, man yow moom sam papa yow laa àndal.
Nee na àndul ak man.
Dégguma.
Man yow moom sam papa yow laa àndal.
Nee na àndul ak Ndoye Bane.
Àndoog Ndoye Bane, man nga àndal.
Yow da ngay sëy.
Ah waaw, yow papa, yow xam nga ni man maay woote sa doom.
Mais waa Njum, wax nga dëgg. Naka waa pharmacie? Naka waa pharmacie?
Ñu ngi fi.
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Kon yow daal bu kenn takk na ñëpp des ci benn.
Ci de daa am jëkkër ju mel ni Seydou Kane.
Ah.
Na nekk nañ nekk ci benn. Ñaari moom d'accord ma ci man ak sama jëkkër déjà bi ngeen di njëkk a wax. Jote nañ fi ba mu génn dem. Mu ne ma yow moom yaa ngi crise cardiaque dara xewagul.
Ah bon?
Kii mooy ki nekk Thiès waa Cheikh Anta Diop bi.
Waaw.
Ma ne ko kooku li mu def ndaw na sax, kër gi mu rajaxee da rakk bagage.
Bu doon yow nooy def?
Mënoon na yokk loolu.
Loolu
Man la étage laay jënd sotti ko ci kër gi yëpp taal ko mu tàkk.
Waay déet waay, loolu moom baaxul moom, loolu moom baaxul.
Baaxul, xelal ma ko benn jigéen franchement. Mais nag benn bi daal doy na, man daal pour man ñaar moom franchement ñaar moom. D'accord ma ci.
Soo amee benn su feebaree nooy def?
Ma ne nga faj ko ba mu wér.
Daa wax rek laa d'accord.
Bilaay waxal waay.
Nga faj ko.
Faj ko ba mu wér.
Waaw.
Yow yaa ko fi wax sax yow.
Waaw.
Laaj ko lan la soxla.
Waaw.
Bilaay.
Nga saafaraal ko ko.
Waaw, yow su fekkee feebar bi daa am feebar bi daa am at nag te nga bëgg yow góor nga am loo soxla nooy def?
Sëñ Saliou
Ah. Doy na waar.
Nga muñ.
Xam nga doo dem di njaalo ji.
Nga muñ.
Déedéet.
Ah, doo takk kenn teg ci wetam.
Bu dee ku góor ki moo feebar, ku jigéen ki day toog. Alors pourquoi pas que bu jigéen ki feebaree ku góor ki toog?
Bilaay waay, dëgg waxati nga dëgg waay.
Yéen yàllaa ni leen ngeen toog. Góor ñi nag yàllaa ni leen seen soxna su feebaree mën ngaa takk keneen indi ko.
Ah Ndoye.
Ah.
Mën ngaa dem waree.
Ma génn dem ah.
Demal.
Non, man yow uyu ma. Tegal ma Youssou Ndour ay. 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 Tegal ma Youssou.